La Caat jëmm la boo xamante ne ni yu bëri, Caat amul attachement si dara. Mooy nit la boo xam ne lenn kese ko mën a guddeel fi mu toog, mooy dëgg ak bañ ku noot kanam. Gis nga Caat, xaaral rek, bi muy nekk Caat, bi muy nekk kër gi, li Caat, li gars yi xamee Sénégal, Caat tey, Caat Kaolack la ko commencé. Bi ñu amee un maire qui s'appelle Ablaye Diack la Caat soog a commencé xeex. Caat bi muy ñam kaso amul 18 ans. Ñun ñëpp ay xale lañu njuur ñëpp bi ñuy nekk booy lañ jox suñ dund bi Sénégal. Ñoom ñoo ma mag nag, samay grand lay magee nañu plus de 15 ans.
Yow, li ngay wax noonu du baaxu Caat, c'est-à-dire da nga ko bëgg protéger ci lépp li nga xam ne nii wax na ko wala déet?
Non, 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 man du ma noonu. Gis nga Mohamed. Mohamed, man du ma protéger nit. Déggoo ma ne la Caat bi may wax nii si moom, def nañu 13 ans waxuñu. Man jullit laa bëgg a doon, mooy même boo ma laajee si sama noon bu nekkul dëgg, je te dis que kii li nga wax si moom nekkul. Mais bu nekkee dëgg, ma ne la kii li nga wax si moom dëgg la.
Li mu wax ci c'est déglu nga rap bi bu baax a baax.
Waaw.
Loo ci mën a wax, loo ci mën a, lan nga ci mën a indi?
Mooy Caat rabul vraiment.
Rabul, c'est-à-dire?
Rabul, waaw. Mooy Caat rabul. Tey man mën naa rab si Sonko, mais Caat li mu def rabul.
Lu mu def lan?
Xam nga pour lan?
Waaw, pour lan li mu def?
Caat li Sonko wax la waxaat. Si xool, c'est grave. Li Sénégalais yépp comprendre, Caat ba tey rabul. Moo tax maa ngi koy wax grand na génnee son mu rab. Rabu Caat mooy Caat wax la li mu xalaat ci xelam, ni mu ko doon defee ay ngandi son politique, di dégager inspiration ci xelam, di ko teg ci table bi. Caat li mu wax ci son bi yépp, attends, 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 Caat li mu wax ci son bi yépp du idéem. Caat li Sonko wax la wax, loolu moo ci grave. Mooy Caat rabul de, ñun ñii ñooy waaj a rab. Xoolal.
Waa léegi
Man maay waaj a rab. Caat mooy waaj a génneewaat son wala keneen ak keneen waree ba, mais li Caat def ci son bi du moom lu mu créé. Li Sonko wax la Caat waxaat, loolu moo ci grave.
Est-ce que Caat boussole mi ngi marché? Boussole bi mi ngi marché?
Waaw, boussole bi nag yaakaar naa mu ngi marché bu baax, parce que ku boussole dul marché mënul wax li Caat wax.
Kon xam naa ne nag
Kay kan la boussole? Non, boussole kenn moo marché wul fii, mooy Caat ki mu jël ay waxam rabaat ko. Kooku dañuy laaj est-ce que boussole mu ngi marché, mais Caat
Léegi bàyyi ñu poser beneen question, bàyyi ñu léegi déglu fii kon.
Si nga nag, Pa Ousmane, dama am ay référence te Serigne Cheikh Maktoum ci la bokk. Nee na nit boo ko nee dof nga, su ngeen jotewaatee yaa ko tooñ.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo ko wax, nee na nit buñ ne ko dof nga, boo ko tooñaatee, gis nga ci li mu wax, nit buñ ko xaama tegaat ko sax wax ji.
Si nga nag, Pa Ousmane, dama am ay référence te Serigne Cheikh Maktoum ci la bokk. Nee na nit boo ko nee dof nga, su ngeen jotewaatee yaa ko tooñ.
Dégg nga wax ji?
Waaw, nit boo ne ko dof nga, bu ngeen jotewaatee yaa ko tooñ.
Est-ce que xam nga wax ji li muy si tekki bu fekkee ne?
Non, yow laay laaj, est-ce que xam nga lu muy tekki?
Non, ndax yow xam nga ko? Man ma kay maay poser question, defe naa du yow.
Xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax, Mohamed.
Lu mu bëgg wax kon, mën nga ñu ko wax.
Ah non, mais yow laay laaj ci ban contexte nga yóbbu wax ji.
Ah kon bàyyi ma wax la, kon bàyyi ñu continuer ko. Man de ci Caat laay wax ba léegi.
Waaw, mais waaw, mais léegi mën naa la laaj. Te benn
Continuer, man duma tontu question, kon bàyyi ma bàyyi ñu ko continuer ko, nga déglu kon.
Non, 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 Ahmed, kon émission bi mënul neex. Parce que boo tegee benn affaire boo xam ne man j'ai pas compris.
Waa léegi kon moo tax ma bëgg ma tegal la ko, nga àggali ko pour nga comprendre ko kon.
Acca, bismillah.
Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na nit soo ko nee dof nga, bu ngeen jotewaatee yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Man duma nekk di lire rapport d'exécution budgétaire bu dernier trimestre bi, nekk ci di ko lire, ñu envoyé ma singalu Caat, mais en même temps dama koy lire, réponse yi Caat di laaj mi ngi ci rapport bi. Ah, li Caat def contre-feu la, te contre-feu ku ne ci yoon doo ko tal. Xaw ma yaa may dégg wala déggoo man. Man loolu laa gën a tal.
Thiat, pourquoi tu as fait
Effort yi gouvernement bi def. Caat mi nga waxu quatrième sous-sol, te instant génn nañ quatrième sous-sol, ma yëgal ko, ñoo ngi ci
Ñu ngi ci rez-de-chaussée, parce que lu waral mu wax loolu, est-ce que xam nga daf koo wax ba pare? Bi muy wax, wax na am na lu mu wax, lu muy liir, li muy liir loolu dafa am luñ ci bind, wane na ni ñun fan lañ tollu jamono ji. Moo tax ma laaj la ndax ki nga xam ne ni muy Caat di sab xarit, est-ce que Jàpp nga ne ay busolam moom mi ngi marché. Lii moo tax ma laaj la ko.
Léegi Lenn laa la bëgg a laaj it mooy ki wax audio bi kan la?
Ki ñëpp xam nañ ko, muy Xaadim Bamba Diop. Ko bu baax.
Te fu mu bokk?
Bokkul fenn.
De non, c'est non, Ahmed, what's going on, Ahmed? What's going on, Ahmed? Li ngay wax ni mooy lan?
Waa léegi yow da nga ko xam. Da nga ko xam.
Waa ji taxaw na teg Caat. Waa ji taxaw na teg
Ndax yow da nga ko léegi, ndax yow da, mais attends, yow da nga ko xam, Xaadim Bamba Diop, da nga ko xam.
Déedéet, non, soxlawul ma xam ko, dama ne.
Waaw.
Li ma dégg mu wax si Caat, non, attends, attends, Ahmed, li ma dégg mu wax si Caat, wane na position te Ahmed.
Mais attends.
Ku sa wujju di sang, waa xaaral ma ñëw. Ku sa wujju di sang.
Non. Defal Defal ndànk kon. Kon képp koo xam ne nii wax na, c'est-à-dire wax na dara loo xam ne nii nit ki la mu xalaat ci moom rek, tey nit ki dafa war a féete foofu, déet waay.
Non, non, j'ai pas dit ça, Ahmed. Ahmed, foog nga déglu ma bu baax. Ahmed, j'ai dit que ki wax audio bi, ma ne pastefien bu nganda ngand la. Te man soo may tegal audio, bëgg mu audible, mu crédible, bu ma tegal audio wu pastefien buy wax si Rifu, wala pastefien buy wax si Caat, wala pastefien buy wax si Karim Xrum Xax, wala pastefien.
Waa léegi yow nga bëgg man su may léegi su may teg, ma teg ki nga xam ne nii moo wax wax ji, muy Caat.
J'ai pas dit ça de.
Non, dafa ndànk rii ak dafa ndànk ak Riifu mi nga xam ne nii moom wane na fi nga xam ne fan la féetee. Léegi yéen ngeen may teg loolu, léegi du ma teg koo xam ne nii moom Pastef la bokk, wala koo xam ne ni dafa yor beneen xalaat boo xam ne nii bokkut ak xalaat bi ngeen yor. Xanaa loolu nag léegi nekkatul démocratie.
Non, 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 Mohamed, je m'excuse, j'ai pas dit ça. Dama ne booy teg audio di ma déglu loo lu benn waay wax, danga may déglu loo koo xamante ne ni il est libre, wala nitu dëgg la, wala nit ku libre la, wala nit ku farul la. Ma tegal la si ne la Olof Njaay nee na ku sa wujj di sang doo set. Ñi def ay vidéo si Caat yépp, c'est des gens purement Pastef. C'est ce que je veux te faire comprendre. Moo tax ñii li ñuy wax, bu dee pikiir la, dugguma man.
Waaw, kon continuer.
Dafa am lu ñu lokk.
Waa dëgg waa.
Olof Njaay mu tegal la si ne la ku aj du bëgg ku teen.
Waa xaaral rek, waa léegi bàyyil ma continuer ko rek.
Xam nga yëg na ko, xam nga yëgu ko. Y a des prouesses qui sont en train d'être faits. Xam nga yëg na ko, xam nga yëgu ko. Zone UEMOA, dañuy wax ne pays yi nekk UEMOA fi ne ni croissance mënut a passé 7,1%. Sénégal mi ngi ci 12%.
Sénégal mi ngi ci 12%. Moo tax ñi leen di wax yéen ñi nga xam ne nii Riifu, muy yow muy Caat, yéen ñuy wax muy Riifu, yow wala Caat, est-ce que yéen a ngi liir la nga xam ne nii moom mooy rapport yi nga xam ne ñu ngi koy génnee? Yéen a ngi koy liir, waaw wala déet?
Pour yow nga foog ne buñ ko liirlu woon te liñ si wax xamuñu ko si procureur du auto-saisir. Ñoom nga xam ne ñun lañu bëgg a yóbbu. Ñoom nga xam ne ñun kese la ñu yàqamti ñu def faux pas ñu yóbbu ñu. Pour yow céeli dina naaw ba gis butitu jën ci suuf romb ko fa. Dafa fekk mu nekk butit bu munul jël. Gis nga Caat su waxoon lu ko yoon mënoon tëj. Caat su waxoon lu ko yoon mënoon tëj, du fanaan këram.
Mais est-ce que da ngeen a jàpp
Du député, du autorité.
Est-ce que da ngeen a jàpp ne dañoo nekk ci état boo xam ne nii, xam nga jamono jooju bu doon jamonoy Macky Sall mi nga xam ne nii yéen moom ngeen yaakaar fi mu toll nii, bu boobaa yéen Macky Sall moom ngeen yaakaar, est-ce que jàppoo ne bu doon jamono jooju moom tëj nañ leen ndax da ngeen mu ngeen contre ko? Jamono jii tey ngeen toog ci foo xam ne nii mën ngeen a wax lu leen neex te kenn du leen téye fi mu toll nii, moo tax kenn téewu leen ndax jàppoo ne ci réewum démocratie la nekk.
Est-ce que xam nga ne ñun li ñu am fitu wax Macky Sall amuñ ko fitu wax Diomaye? Yow it maa ngi lay laaj loolu. Est-ce que xam nga ne Thiat li mu def son wax ko Macky Sall musu ko wax Diomaye si àdduna? Thiat deful son ba tey pour expliquer la. Thiat, il a fait que raconter. Koo bëggee, soo bëggee déglu discours Thiat, agressivité Thiat, mën rabu Thiat, da ngay déglu 55 son yi Thiat génneel Macky Sall, li mu si wax Macky. Nga dem déglu ñu ñun li ñu wax Macky bi ñuy opposé, bu ñuy opposé Macky, li ñu wax Macky Sall. Il faut que nga dem déglu ñun suñuy discours bi ñuy opposé Ablaye Wade. Man damaa def offense au chef de l'État. Waa Kaolack ga may déglu, damaa yéeg concert Ablaye Wade taxaw bintu police ndoor ak ma yéeg ma, c'est trop dire sax ma saaga, mais moo def offense au chef de l'État. Biñ may jël ci sama kër 6 heures du matin la ma waa dig jël si, dañ maa takkal mënat nii, dañoo fëgg sama buntu, ma ubbi, ñu mënate ma ak caleçon, yóbbu ma police.
Waaw, mais offense au chef de l'État, offense au chef de l'État, képp koo ko def ñu jàpp la.
Ahmed, xaaral rek, Ahmed, xaaral rek, Ahmed. Ñun li ñu wax Ablaye Wade, xeex ak moom ba yegg palais, ba yegg palais, jàpp si miir yi gësam pour daaneel ay nit, taal seen bopp buntu palais. Li ñu def Macky Sall, Defuñu damit bi Sonko wala Jomaay.
Mais est-ce que jàpp Mais est-ce que yéen xam ngeen, mais est-ce que xam ngeen ne yéen fi mu toll nii, instant yi, da ngeen mel ni comme li waa ji waxoon, est-ce que xamoo, est-ce que jàppoo leen ne yéen da ngeen ne yaakaar, xam nga li waa ji wax, da ngeen a gis nit koo xam ne, c'est-à-dire tey bu jàkka ji noddee, ñëpp ñëw, waa ji day yaakaar na ni Xaadim Bamba Diop moo ko wax, nit ki day yaakaar na ni baatam neex, baatam bee neex moo tax ñëpp ñëw di julli si, mais xamul ne bu courant coupé woon sax nit ñi julli si.
Mënul muñ loolu.
Est-ce que yéen jàpp leen ne yéen fi mu toll nii, bi ngeen doon génn ñëpp di génn, wala ngeen doon wax ñëpp di ñëpp topp seen ginnaaw, est-ce que da ngeen jàpp ne yéen la woon ba tey fi mu toll nii, instant yi moom fi mu toll nii, ndax yéen la woon?
Ay xara doon génn wala ay Man bu dee ay nitey génn kese kese baax na de.
Waaw, déet. Waaw, mais jamono jooju ak jamono ji du tey de, ndax jamono jooju gars yi yëpp ñoo doon xeex injustice, moo tax ñëpp di ànd ak yéen. Jamono ji fi mu toll nii, instant yi.
Di dinaa la wax jamono jooju ak jamono ji lan mooy différence bi. C'est vrai que du benn.
Waaw, ndax kenn topp leen fi Yéen kenn topp leen fi mu toll
parti politique. Jamono jële ak bii, xam nga luy différence bi? Jamono bëlee parti politique yi ay militants yu nit la ñu amoon, nit yu posé, yu am xel. Jamono ji
Ah, kon léegi militants yi am fii waa Pastef, kon ay lan lañ?
Non, waxuma waa Pastef dara, dama ne militant wu jamono ji, comportement bi politique Sénégal bi, enjeu bi mu nekk, tournure bi mu nekk di tourner. Gisatuñu ay militant wu nit, ay militant ay mala lañ. Waxuma benn parti de, dama ne politique gu Sénégal fi mu toll nii, jikko mala la, mala. Parce que dañoo yàq image du Sénégal, dañoo yàq politique gu Sénégal. Loolu laa nekk di la wax, j'ai pas cité de parti.
Waaw, léegi kon.
Xar yi bëri nañ ci politique bi moment bi, xar yi, xar yi.
Waa léegi mais léegi bu fekkee ne loolu am na, muy militant yi, ay militant yu bari ay xar lañ, ndax jàppoo ne ni rappeurs yu ci bari fi mu toll nii, ñu ci bari mbaama leen gën, nga baal ma ci wax ji. Et ci wàllu may ma continuer, mbaama leen gën, ndax mbaam mooy lan? Mooy koo xam ne nii dañ koy xont di ko jox muy lekk, buñ ko joxul mu lekk muy wax, buñ ko joxee mu lekk rek mu wax, bu fekkee ne joxuñ ko mu lekk du wax. Est-ce que jàppoo ne loolu mi ngi fi am ci rap bi?
Loolu moom dama la koy dëggal, Ahmed, di la si félicité bu baax. Am na rappeur yoo xam ne mbaam moo leen gën, barke Cheikh Ibrahim. Ahmed, xaw ma ku la wax loolu, mais loolu garaaw la, lu leer nga wax, xaw ma ban.
Ku mel ni ku mel
Mais am na rappeur yu bëri mbaam moo leen gën xam.
Ku mel ni caat nag, ku mel ni caat nag, ku mel ni caat.
Ahmed, non, Ahmed, xaaral, Ahmed, da nga maa posé question, xaaral. Xam nga pour lan rappeur yu bëri mbaam gën leen?
Ku mel ni caat.
Waa dëgg la.
Wala?
Léegi ba léegi maa ngi lay soog a dégg ku mel ni caat mbaama ko gën. Léegi déglul, déglul ma ñëw.
De dama waa damay laaj ndax ku mel ni caat wala
pour lan mbaam gën leen rappeur yu bëri? Parce que man mënuma comprendre rappeur. Suñu mission ñun, xam nga lan la? Être aux côtés de la population, s'opposer, xeex pour suñu askan, joxe suñu bakkan pour suñu askan, xeex pour suñu dëkk. Bu kaso jotee ñu dugg kaso, bu front jotee ñu wàcc xeex. Dégg nga de, bu joxe suñu bakkan jotee ñu joxe ko, bu wax dëgg jotee ñu wax dëgg, bu taxaw tayle suñu laar jotee ñu tayle suñu laar. Loolu mooy suñu mission rappeurs yi.
Waa ki nga xam ne nii tey, ki nga xam ne nii tey, Ki nga xam ne nii tey ki nga xam ne nii dañ waa léegi ma laaj la, ki nga xam ne nii tey dañ koo fekk mu toog, ñiy rey population bi, mu ne moom population moo tax muy xeex, ñiy rey population bi di leen dóor, di leen rey, mu ne cëppeet daw dem États-Unis, xanaa kooku ngay waxal?
politicien. Déedéet, kooku dinaa la fa tontu, ndeysaan, tontu bu rafet. Gis nga kooku, li taxoon mu dem États-Unis, bu toogoon it munu si dara, te xamoo woon lan moo ko yóbbu woon. Man xamoon naa lan la. Moo tax jaamu Yàlla yi ñu war di suturante, di maandu wante suñu biir. Caat balaa dem, caat bu dee Macky Sall toog na 12 ans, caat opposé wu na Macky Sall 10 at, mais dafa am xeex yoo xam ne le fait que caat toog, man dama toogoon. Képp ku nekk artiste bu dëgg laa, bu dëgg, bu positif, ni caat defoon ngay def. Man nag différence bi mooy man j'ai pas quitté le pays, maa ngi woon Sénégal te maa ngi continué woon ci combat bi, mais inter ligne yi ñu jàpp kii la yëpp, nit dof tëj ko. Damaa dem ay plateau télé kaas, bind sama internet classe, def ay affaire clash, bind clash.
Nit do nit
nit ne gisoo si caat. Waa attends, attends, attends rek. Ñëw yenn combat yi nga xam ne gisoo si caat, ma ne gisoo ma si, parce que nekkul woon suñu combat.
Parce que combat leneen la woon, leneen la woon. C'était pas pour libérer le Sénégal, parce que le Sénégal nekkul woon ci loxo dictateur. Sénégal n'a jamais été ci meew ay dictateur, donc soxlawul woon libération. Ñi bëggoon jot dëkk bi ñoo xeexal seen bopp ba dugal seen bopp foo xam ne ñoom ñoo fa mënoon génnee seen bopp. Ñun du ñu ñëw pour fompal leen yéen li ngeen tilimal seen bopp, on va pas le faire.
Waaw, léegi ma laaj la, Rifu.
Ça soit clair.
Rifu, xanaa temps yi moom xanaa da ngay mos wala?
Ah, su ma mosul dee de. Ma am yaay mu mosal ma muy judd waa xaaral rek, xaaral.
Ah, parce que man moom Man, non, man moom damaa jot ay message, moo tax ma lay laaj.
ma weenam ma mos dund.
Man ci message yi laay kante di laaj, te nit daf may envoyé. Man balaa maa posé question dama koy, moo tax bu gisee, xoolal li ma ko bind, jox ma preuve bi wala wax ma mu envoyé ma. Moo tax man damay wax ba pare, moo tax dama lay laaj ndax Rifu jamono ji, ndax parti ñi nga xam ne far nañ, xam nga, par dafa am question nan laa ko mën a poser. Ok Rifu, yow rappeur nga, nit mën na laa wax ne dalay jàppale ci sab son, yëkkati xaalis jox la, nga génnee son boo xam ne nit koo xam ne nii peut-être yàggu laa jàppale wala lenn, nga génn benn son, mu ne dalay jàppale, wala nga ne ko ci damaa nekk studio, mu yëkkati xaalis jox la, nga génne son boo xam ne nii danga ci contre gouvernement bi te muy politicien. Bu boobaa yow mi nga xam ne nii yow yaa militant nga te nga ne, wala yow mi nga xam ne nii citoyen nga, nga nekk ci biti, nan nga ko mën a gisee? Ndax guerre la loolu?
Nga ne nit boo xam ne.
Ok, yow rappeur nga, nga ne yow léegi da ngaa nekk ci studio, da ngay waaj a génnee son, nga woo kenn koo xam ne nii politicien la, laaj ko ne ko daal dama bëgg nga jàpp si ndax damay génnee son, jàpp si, mu yëkkati xaalis teg sa loxo ne ci son bi lay jàppale, mais yow nga génnee son boo xam ne nii tey contre gouvernement bi la. Loolu tey bu ko nit ñi gisee, lan lañ koy jàppee?
Ok Ahmed, laaj nga ma question bu am solo, dinaa la tontu tontu bu am solo. Ahmed, amul carrière artiste bu mbindee fu Yàlla sàkk buñ dul jàppale, amul benn artiste, commençant si Youssou Ndour ba si artiste bu gën a ndaw. Man, nous, on a des gens qui sont derrière nous, suñuy staff, suñuy xarit. Ñun bu ñuy def vidéo, des gens yi participent, dañoo am groupe WhatsApp, dañuy woote. Booy dañuy def son yónneel, dañuy def son dugalal, dañuy def son envoyé. Loolu ak artiste wa. Attends, attends tuuti Ahmed, attends tuuti rek mu continuer. On a
Politicien laa wax, politicien. Yow xarit ngay wax fi mu toll nii man.
Ahmed.
Waaw, baal ma.
Ah Ahmed, xaaral, Ahmed, Ahmed, xaaral Ahmed, soo ma dégluwul du ñu comprendre.
Bon, kon maa ngi lay déglu, mais dama bañ nga jaawale question bi rek. Politicien laa wax.
Ahmed.
Ok, vas-y, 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 vas-y.
Ahmed, soo ma dégluwul rek du baax.
Vas-y, vas-y.
Ahmed, politicien woo ñàkk politicien woo, au fait fokk nga comprendre ki ngay waxal. Rifu, man j'assume tout. Ma ne la politicien woo ñàkk politicien woo, opposant woo ñàkk opposant woo, man bu ma doon def suba son bu clash gouvernement bi, xam nga man sama mission lan la? Si li Sonko nekkoon, dajale leen xaalis bi ñu def force songu état bi. Te loolu dama koy waxaat sa live fii, mooy gën a garaaw nii, mooy képp koo xamante ne ni opposition nga Sénégal, nga mën ma jàppale man Rifu pour ma xeex gouvernement bi, jàppale ma, looloo gën a ŋas. Ahmed.
Rifu, yow, non, defal ndànk. Yow Rifu, da ngaa jot, defal ndànk, yow da ngaa jot message bi ma jot. Moo tax nga ñeme wax lii.
Xaaral, je t'explique Ahmed, xaaral, je t'explique Ahmed. Lu naqari Sonko, lu daaneel nguuru Pastef, lu ko chuteloo, lu naqari Sonko, su ma mënoon woo nii Bougane léegi, Barthélémy Dias, Pape Djibril Fall, ku ma mën a woo mu yónnee ma xaalis, man ma def ay son, def ay vidéo, je le fais tout de suite. Parce que Pastef dafa teg ay collecte, yéen da ngeen teg ay collecte, xaalisu imbécile dugg si, xaalisu jaaykatu dorog xamoo leen ndax mu ngi si, xaalisu tuxatu yàmba xamoo leen ndax mu ngi si, xaalisu góor jigéen xamoo leen ndax mu ngi si, xaalisu kuy jaay yàpp xamoo leen ndax mu ngi si. Ngeen dajale xaalis yooyu yëpp pour def ko mu nekk benn say bu mag front, ngeen samp guerre. Man je lance un appel directement, je l'ai jamais fait dans ma vie direct. Dama ne képp ku nekk opposition Sénégal, am loo ma mën a jàppale, yónnee ma xaalis bi. Ahmed, bu leen ñu fontoo, yéen du ngeen taxaw publiquement ngeen demander ay financement, demander ay fonds, gars yi di yónnee xaalis fu ne, ngeen taxaw naan non. Xoolal affaire con bu ngeen def keroog si Badara Gadiaga, dañoo gis si compte Orange Money ay envoi. Yéen li ngeen di def mooy lan?
On doit nous envoyer, on va nous envoyer. Mais xam nga le problème lan la? Pour
Instant yi mën naa laa laaj dara, mën naa laa laaj dara. Yaa ngi mer de, mais mën naa laa laaj dara.
Non, yii mer wax nga ma.
Waa léegi mën naa laaj, instant yi yaa ngi def li ñoom Thiat di def, yaa ngi yalwaan de.
Yeah, waaw, kon gars yi sarax leen ma, kon sarax leen ma gars yi.
Ah, man de message bi ma jot moo tax ma laaj la ko. Kii di Thiat.
Tegal message bi. Est-ce que message bi di nga ko mën teg gars yi déglu ko doo si dimbale gars yi?
Waa, problème bi xam nga mooy lan? Mooy ne man du ma teg loo xam ne nii nit joxuma ci autorisation. Mais dinaa ko laaj preuve pour téye pour ëllëg. Moo tax ma di ko téye pour moo nit waxee lu tax nga wax ko, ma ne mi ngi nii.
Ah.
Et Thiat, Thiat.
Kon Yàlla baax na.
Waaw, Thiat. Xam nga tey kon yéen ay yéen, parce que message bi ma jot mooy nit dañ ko jox xaalis tey mu dem way génnee benn son. Nee na def nit ki dafa ne dafay génnee son, dafa nekk studio te moom la bëgg mu jàpp ci, te ki ko jàppale politicien la.
Ah.
Yëkkati xaalis teg ko ci loxoom, mu génnee son teg ci loolu. Est-ce que duñ ko jàppee ne diw léegi yéen Rifu, yow tey li nga woote, est-ce que duñ jàpp tey baat li wala ñi nga lim ay ñoom Bougane ñuy opposition tey ñu la jàppale woon? Kon yow jàpp nañ ne yéen ay opposition, yéen doo leen ay société civile, yéen ay doon ay rappeur, yéen ay kii ngeen nu ñu koy wooyee ay nu ñu koy ay opposant ngeen.
Ahmed, dinaa la wax benn affaire. Barki Maolana Cheikh Ibrahim Baye Niass rek laa gëm. Musuma man sama xanaa xamoo Ahmed, man dafa am lu ma nam. Am na loo xam ne man su ma ko defee, damay génn àdduna, damay dee. Ahmed, xanaa xamoo am na xaalis yoo xam ne xajul sama deret. Ahmed, ci àdduna bi, àdduna di àdduna ba tey, musuma encaissé politicien, man Chérif, man Rifu, pour saaga nit. Man, on me paye pas pour insulter des gens, parce que man wan naa ginnaaw plus de ay centaines de millions pour saaga benn nit. Te
Non, Rifu, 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 xaaral, xaaral, Rifu, xaaral. Musoo na nga koy wooye, musoo jël xaalisu politicien nga wax.
Déedéet, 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 dama ne.
Waaw.
Dama ne, dama lay wax sax li gën a simple, dama ne musuñ ma fay man ma saaga nit.
Waaw kay.
Looloo gën a garaaw.
Non, waxuñu foofu. Xam nga nit du la jox xaalis ne la saagaal nit. Nit yëg politicien
Non, sànq da nga ne, déedéet, sànq da nga ne dafa am ku la message ne la Rifu, déedéet, sànq da nga ne dafa am ku la message ne la Rifu dafa am politicien bu mu woo ne ko may ma xaalis.
Yow yaa tudd sa tur de, tudd ma benn tur.
Déedéet, déedéet, non, non, te tudduma tur, dama ne. Da nga ne dafa am benn waay bu la ne dafa am ku ma doon ñaan xaalis te politicien la, mu may ma xaalis pour sama son, man ma jël xaalis bi classe politicien. Ahmed, je te rappelle, 5 ans ngi nii maa ngi studio bu ma moomal sama bopp, barki Maolana Cheikh Ibrahim.
Waaw.
Studio son et lumière. Bu la neexee mën nañ téye téléphone bi ñuy live, ma dugg sama néeg ñuy live, ma jël sama caabi dugg sama oto ñuy live, ma tijji ji sama studio ñuy live.
Waaw, léegi Man li ma wax mooy ab rappeur, yéen rappeur ngeen, ab rappeur boo xam ne nii dafa toog woo ab politicien, ab opposant, ne ko jàppale ma ci sab son, du ko wax jox ma ma saaga, mu génnee ab son boo xam ne nii ci la muy wax lépp ay kàcc la ci jëmale ci gouvernement.
Loolu gën a dee.
Est-ce que loolu nekkul ne nit ki ni ñu koy wooyee, est-ce que loolu nekkul ne yéen doo leen nit kooku dootul rappeur léegi, loolu ay opposant dëgg ngeen wala?
Waaw, mais dëgg la, xam naa ne di ngay wax yaa ngi def allusion à Thiat, nit boo xam ne dañ koo jox son, mu génnee son bi pour wax si ay kàcc. Loolu booy def allusion Thiat la, parce que man gëj naa def son politique depuis jamono Ablaye Wade bu tudd Dootooñu mooy boo duggee YouTube xool ko. Mais je te dis une chose.
Déglu naa ko.
Thiat su bëggoon milliard, xaaral rek, bu Thiat bëggoon milliard, Ablaye Wade joxoon na ko ko. Bu Thiat bëggoon milliard, Macky Sall jox na ko ko. Même tey bu Thiat bëggoon gis Jomaay tey du fanaan suba. Yéen a comprendre yéen.
Kaay ma, non, kaay ma wax la nag, kaay ma wax la. Gis nga, dinaa la waxal Thiat moo kaay ma wax la Thiat kër gi. Xoolal Thiat kër gi. Thiat kër gi. Yor naa numéro am, Thiat kër gi. Thiat.
Waaw.
Bu gisoon bëggoon gis président de la République du ko gis.
Du fa, barki Cheikh Ibrahim.
Bul waat, sëñ bi, sëñ bi.
Est-ce que xam nga bu Thiat soxla woon Jomaay, Jomaay mooy dawalal boppam. Wala xamoo yow loolu?
Caat bu soxla woon Diomaye, Diomaye mooy dawalal boppam.
mais yéen Waaw, ok, c'est vrai, boo ko waxee yow yaa wax loolu, waaye naa la xamal dara. Thiat ci boppam posé nañ la question, mais dafa am benn son bi dama la ko tegal ba mu jeex. Kon kii di Khadim Bamba Diop dañ ko teg ba mu jeex, ñu déglu ndoo ko mën na nekk.
Amoon ma solo, xam nga.
Déedéet, ay lu tax tey Thiat, lu tax tey Thiat, waaw, mais Non, lu tax ma teg xaaj, lu tax ma teg xaaj, ma teg Thiat nga déglu ko ba mu jeex te Khadim.
déedéet. Ngi wax ay waxu détail. Mais parce que Khadim Pastef la bokk, ay waay man yi may wax.
Mais Thiat kon léegi Thiat la muy wax moo la intéressé léegi kii li muy wax moom.
Bi képp moo sell si moom de. Khadim Bamba moom kooku mooy Cheikhul Khadim, kooku la Maulana Cheikh Ibrahim bindoon si Ruhul Ëdëb.
Khadim Bamba Diop nag.
Der bu weex sa der.
Khadim Bamba Diop nag, Khadim Bamba Diop, ñi ko xam ñëpp xam nañ ne du parparloo.
Waaw.
Ñi ko xam ñëpp. Waaw, mais ñu waaw, léegi ñu continuer.
Bismillah, tegal, tegal.
Dañoo romb sa prévision yi UEMOA def, ci loolu lañ ne. Instant bi nii, instant génn nañ quatrième sous-sol, ma yëgal ko, ñoo ngi ci rez-de-chaussée. Xam nga yëg na ko, xam nga yëgu ko. Y a des prouesses qui sont en train d'être faits. Xam nga yëg na ko, xam nga yëgu ko. Zone UEMOA, dañuy wax ne pays yi nekk UEMOA fi ne ni croissance mënut a passé 7,1 %. Sénégal mi ngi ci 12 %. Dañoo romb sa prévision yi UEMOA def, ci loolu lañ ne. Instant bi nii, ci ni ñuy absorber déficit budgétaire bi ba objectif yi ñu ci bëggoon atteindre, au moins atteindre nañ moitié bi, te année bi mi ngi ci xaaj bi. Instant yi ci loolu laa nekk man, mais pas Thiat mu def ay tresam di wax xalaatam. Te nag yu ci baree bari nag, Sénégal dafa taam benn affaire li bukki defoon. Xam nga di àcc ay mango, xol bi ci gën a kawe jotu ko, mu ni bii sax neexul. La nekk di def. Te nag dañ ñaan bokk ci coow li xam li xew ko gën. Te quand tu rates le train de l'histoire, li ci gën a dangereux mooy da ngay nekk ci époque boo xam nit ñi dañ koy romb. Dafa am ñu am problème calendrier.
Xanaa temps bi ñu toog lu yàgg ñu ne woon dafa taw.
C'est que nekkuñu ci Xam nga boo bëggee xam li may wax, laajal médecin yi.
calendrier bi daf ko romb.
Boo amee malade bu nekk dans le coma pendant 2 ans, 3 ans, bu yeewoo ba muy mujjee xam ca la newoon ci, bu yeewoo ci loolu lay ne.
Dëgg la.
Dafa am ñu ñu war a actualiser.
Avant ñi di jëm fa la
Non, sérieusement, parce que am na loo xam boo marché ak Ablaye Wade, marché ak Macky Sall, nga jàpp ne day continuer di marché, moo lay wan ne dafa am ñoo xam ñoom ñu ngi ci 2020 quelque ci lañ nekk, mais loolu évolué na bu yàgg, changé na. Am na loo xam ne Caat foog ñu tëj ko ci nekk ni ko la woon woon ni na la daan marché marché tout.
Loolu lañ naan update.
Maanaam toog am noo mel, am loo wax, ñu am nuñ la gisee, nga noppi laal sa avion dem États-Unis, toog fa, dëkk bi toj, nga ni pat ba affaire bi jàll, nga ñëwaat ni naa ko dàbbalewaat. Non, du marché. Te nag Y'en a marre dafa am lu leen dal, waxoon naa fa jamono yële passé. Xam nga li waa ji daloon, li daloon waa ci jàkka ji, Pa Ousmane, waa ji day nodd ci jàkka ji, jàkka ji fees, mu yaakaar ni baatam bu neex moo tax. Fekk nit ñi julli gi leen fi indi. Même bu courant coupé, boo noddul dañuy julli si.
Dëgg la.
Moo dal waa Y'en a marre. Dañ daan woote 2011 muy fees, du woon ñoom. Nit ñi injustice moo tax ñu doon génn, mais pas seen jëmm yi. Mais ko xool Caat xam ni ku ko topp yéen ñaari bokk médecin. Waaw, gumba du jiite yoon.
Gumba du jiite yoon. Ñi gis na ni est-ce que jàppoo ne Rifu tey woote boo leen woote dañuy gis ne ni doo leen am ay nit? Est-ce que mënuñoo jàpp ne Bamba Xaadim Bamba Diop mii li mu wax nii dafa am?
Waaw.
Du yéen nit.
Jërëjëf.
Question bi, xaaral ma jeexal question bi su ko mënee. Et est-ce que duñu jàpp ne tey li mu Xaadim Bamba Diop wax mooy li am, mooy ne nekkul seen baat bu neex moo tax nit ñi di julli si, mais nit ñi dañoo bokkoonte leen doon xeex muy injustice bi am?
Merci, merci, merci Mouhamad. Mais Xaadim Bamba bi dinaa ko tontu benn tontu. Li mu wax du baatu olof. Xam nga baatu olof ay lan? Xam nga lan mooy tontam moom si olof? Ku aj du bëgg ku teen. Aadim Xaadim dafa sëgg si mbaxus bi. Li Omzo daal naan ku toog si verre du sànni xeer. Xaadim Bamba li mu wax nii kese la mun a wax. Parce que mu ngi liggéey ak Pastef, mu ngi am pasam bu baax, mu ngi toog si ay affaire am, mu ngi gérer ay business am. Kooku loo ko wax lu dul xoolal loo waa xaaral rek waa xaaral rek.
Ndax mën naa laa laaj benn question?
Lan mooy lan? Yow dafa am benn sànq ba tey yaa ngi waat, te gëm naa ne ni gëm nga ne dee dina am ëllëg. Lan moo la leer ca la ngay wax nii léegi nii nga tuumaal ko doomu aadama, tuumal doomu aadama te lan la bokk mooy wax lu la leerul.
Soo ma mayul.
Nit ki nga wax ne ni day da nga ne nit ki Xaadim, da nga ne Xaadim Bamba Diop dañ ko jox poste, mi ngi liggéey, mi ngi am fa. Kan moo la leer na ne Xaadim Bamba Diop Pastef ña ngi ko jox poste bi muy liggéeyee wala déet? Lan moo la ci leer?
Jërëjëf Ahmed, Yàlla nga gudd fan. Poste yi gën a important si nguuru Pastef, bosom borom xëyu si. Poste yi gën a gra, non, xaaral, xaaral.
Waxuma laajuma Question bi ma laaj mooy Xaadim Bamba Diop.
Ma ñëw, da nga maa laaj poste, Ahmed, da nga maa laaj poste. Ahmed, toxuma yàmbaa de, wala tey wala te tey boog toxuma, wax dëgg fa Yàlla. Donc laisse-moi parler, ndax du ma dof au fait. Xam naa li nga wax ba Ahmed, man je suis un artiste rappeur, j'ai fait des tubes au Sénégal yu àdduna dégg. Xam naa
Man nag muus bi nga muus moo tax may bañ ñi jam, parce que bu ma waxee yow lu la intéressé doo ci wax. Ma yow dama laa xam nag, yow tamit Rifu dama lay déglu. Dama laa xam.
Moo tax ma ne la.
Lu la intéressé doo ci wax.
Dëgg la Ahmed, moo tax ma ne la. Réer naa lu ma wax léegi.
Waaw kay, non, tey nag sa waay tuxoo nga naan bëgg réer.
Waaw, réer naa. En fait, da nga ma perturbé quoi. Ok.
Xaadim Bamba Diop.
Dama ne Xaadim Bamba, ma ne poste yi gën a important yi Pastef di joxe bosom borom du xëy. Kon Xaadim Bamba amul poste, loolu du lay. Parce que Xaadim Bamba mënul toog nii télé di défendre projet bi, di wax ay waxu doxam nii, ngeen naan ma amul poste. Loolu mooy première chose. Deuxième chose bi, xam nga lan la? Yow am nga yóbbante bu jëm safara.
Yaa ngi wax lu est-ce que daf laa leer?
Ahmed, ma ne ndax am nga yóbbante bu jëm safara nii?
Boo ko amee rek am naa ko.
Donc soo ko amee, jox ko Xaadim mu yóbbu. Moom fa la jëm. Xaadim Bamba bi, maa ngi soog a gis ab Xaadim bu jëm safara. Boo amee yóbbante bu jëm safara, jox ko Xaadim bii mu jëm.
Nit koo xam ne nii xamoo ko, nga naan ko ndax poste mi nga am liggéey, est-ce que loolu ci maandu la bokk ak wax li nga xam ne ni mooy li dëgg?
Non, Xaadim moo njëkk a ñàkk a maandu. Moo tax ma ne la boo amee yóbbante bu jëm safara, Xaadim a ngi waaj yóbbul. Jox ko yóbbaale la.
Lam la Lañ ci mën a wax daal mooy ñu ci bari apprécier nañ ci lam wax, parce que lam wax mooy dëgg. Mais ñi dem ci
Loolu mooy seen avantage. Non, non, that's real shit. Gis nga que comment dirais-je, Muhammad. C'est Seydina Muhammad. Xaadim li muy wax yéen lay neex, parce que yéen a bokk ci giir boobu, ci xeet boobu, seen xeet la.
Non, sénégalais yëpp laa wax de.
Leen di neex ndax seen xeet la.
Xaaral. Waa sëñ bi, man de li ma wax rek li ma
Àllarba bu dëkk kii damaa def son, ma tudd si turam kii Meuse, sama album buy waaj a génn, turam mu ngi si légende yi ma respecté. Te kii ma lay wax ne ma ne la kii ñi ko xam boo génnee si rap bi nii bariwul. Kii c'est un dieu de la musique. Maa ngi tuub si kàddu bi, c'est un dieu de la musique, un dieu de la musique, kii Meuse bi.
Dafa am Meuse bi. Kon Meuse, yow vraiment ñi ko gars yi di wax, kon yow comme que wax nga lépp rek, kon waxu caat moom kenn waxutu ko, nañ ko suul fële. Parce que boo waxee
Non, c'est pas te wax na lépp de. Meuse ak Caat am problème. Meuse moo xam li tax mu clash Caat, loolu Meuse la. Ñoom ñaar ñëpp samay grand la. Meuse sama grand la, Caat sama grand la. Jëluma benn part, jëluma, faruma fenn.
Kon jàpp Kon jàpp nga ne Meuse bi dafa jàppoon ne dafa wax dëgg rek, li am la wax.
Non, en fait j'ai pas dit de wax na dëgg wala waxul dëgg. Même su waxul dëgg moom la. Dama ne man Meuse sama grand la, mais Caat sama grand la. Bu si lépp jeexee, Meuse xam na Caat li muy wax ne yëpp. Peut-être Meuse dafa mës a bëgg Sonko aussi. Maa ngi lay wax benn affaire aussi, il faut que ngeen comprendre dara. Gis nga ku mel ne Meuse, c'est un gars bu projet bi war a teg loxo bu extraordinaire, parce que man j'ai vu Meuse faire des sacrifices ci projet Pastef bi. J'ai vu Sir Jamal faire des sacrifices. Non, attends, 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 baal ma àq, baal.